Serigne Moustapha Mbacké Mouhamed, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye daaira Serigne Abdoul Khadir ci njiital Serigne Abdoul Khadir ibnu Serigne Abdoul Lahad ibnu Serigne Abdoul Khadir, ñoom itam teew nañ fi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Daaira Cheikh Mouhamadou Moustapha ci njiital Serigne Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Bara ibnu Serigne Mahmoudan Fadilou, ñoom itam teew nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye délégation Serigne Makhtar Diop mi nga xamante ne si moo bokk ci Haut Conseil, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Moom itam yónnee na délégation ci jiital Serigne Cheikh Fall ak Serigne Mourtada Diop ak Serigne Khadim Diop ak Serigne Pape Fall. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm te di ko ñaanal li nga xam ne moom la bëgg, bu fekkee moo gën ci moom te gën ci askan wi, Yàlla na saa borom teg ci loxo bi barke Cheikh Khadim. Waaye daayira Serigne Darou Assane Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne bu ñu nee suba la màggalu Mbàkke Kayoor, jataay ba nga xam ne moom lañ fay def conférence am Serigne Darou Assane Ndiaye lañu ko tuddee, ñoom itam wax dëgg Yàlla ñëw nañ fi ci njiital Serigne Baye Ndiaye, Serigne Mbaye Ndiaye, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye daayira Serigne Abdou Baax borom dër bi ci njiital Serigne Abdou Salam ak Serigne Moustapha Serigne Modou Habib ak Serigne Serigne Mbacké, ñoom itam ñëw nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye Serigne Mbaye Ndiaye ak Soxna Ndiaye, yaa Soxna Ndiaye, ñoom itam yónnee nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant mboolem taalibe yi nga xamante ni si ñoom itamit di ñu ñëwee, ñoom ñëpp it dagg nañ seen yitte ñëw ànd ak ñun. Waaye sunu mag, sunu xarit, soxna Ami Mbàkke moom Serigne Mbàkke Mohamed Taif, moom itam yónnee na fi ay délégation yi tamit, yónnee na fi ay teraanga, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Noonu la ko defee woon yi tamit première édition, ni mu ko defee woon yi tamit defewaat na ko ànd ak ñun. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye di sant mboolem koo xamante ni fii tamit àndante nga ak ñun bis bi, ndax amuñu lu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye délégation bi nga xam ne tey jii ñoom ñoo moom bis bi, di waa kër Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, ci njiital ci ki nga xamante ne si mooy boppu kër ga di Serigne Abou Mbacké, ñu ko ñaanal Yàlla saa borom guddal aw fanam. Ñu ngi koy nuyu bu baax wax te di ko yónnee nuyoo te di yónnee cant yi tamit, cantu daayira bi ci moom, ci ñi nga ki nga xam ne moo jiitu ci délégation bi, Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Abdou Fatah. Na nga waxal sëriñ bi ne ko ñi ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal, wuñ ko sant ñaanal ko lañ war, moo war suñu diggante ak moom, ndax maam la waaye waajur la, te toogaay bi tam toogu dul toogaayu Cheikh Mamadou Fadal, toogu dul toogaayu Serigne Touba. Kon ñu ngi koy ñaanal jotaay boobu yàgg lool, mbooleem ak mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Fadal ki nga xamante ne si ñoom la àndante. Waaye di sant bu baax a baax Serigne Galas Kalto bi tamit mi ngi ci délégation bi. Waaye Serigne Galas Mbacké moom soxna Khady Gaye, moom itam mi ngi ci délégation bi. Waaye Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Abdou Fatah, moom itam mi ngi ci délégation bi. Waaye Serigne Galas Mbacké Abo, moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Mourtada Mbacké Abdoul Fatah mi ngi ci délégation bi. Serigne Sidi Mokhtar Ka di ko ñu miin ci yoon te itam dana fi yëkkate ay kaddu wax ci alaqa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadou Fadil, tamit mi ngi délégation. Waaye Serigne Cheikh Fadil Mbacké Tahir, moom itam mi ngi délégation. Serigne Cheikh Mbacké Mamor, moom itam mi ngi délégation. Serigne Fadil Mbacké Bari, moom itam mi ngi délégation. Serigne Cheikh Oumy Gaye moom soxna Ami Cheikh, moom itam mi ngi délégation. Serigne Fadil Mbacké Rafahi, moom itam mi ngi délégation. Serigne Alhaji Mbacké Mouhamadou Amin, moom itam mi ngi délégation. Serigne Modou Mbacké Tahir, moom itam mi ngi délégation. Serigne Khadim Mbacké Rafahi, moom itam mi ngi délégation. Serigne Modou Mbacké Ahmadou Badawi, moom itam mi ngi ci délégation. Serigne Khadim Mbacké Yabali, moom itam mi ngi ci délégation. Abdoul Ahad Kébé soxna Muslimatu, moom itam mi ngi ànd ak délégation. Waaye Serigne Abou Touré moom soxna Ami Madiana, moom itam mi ngi ci délégation. Serigne Fadil Mbacké Abdou Fatah, moom itam mi ngi ci délégation. Serigne Alhaji Bara Gaye moom soxna Ami Cheikh, moom itam mi ngi ci délégation. Waaye daayira ndongo yi ñoom itam doomi Serigne Fadil yi, ñoom itam mi ngi ànd délégation. Waaye bi ñu jógee tamit àndante nañu ak ay soxna yoo xamante ni si ñoom itam ñëpp ñu ngi ci kaw. Boobaak léegi jotaay bi li muy yàgg yàgg ñu ngi toog, muy soxna Khadija Mbacke Alxaaji Baara, soxna Maam Boussa Alxaaji Baara, soxna Abi Mbacke Abdoul Fatah, soxna Maare Mbacke Abdoul Fatah, soxna Maam Hawa Mbacke Abdoul Fatah, soxna Maam Sey Abdoul Fatah, moom itam ñu ngi ci délégation bi ak mbooloo mu bare bare bare. Kon daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax bis bi tamit li ci jublu rek mooy li sëriñ bi doon wax, muy wane.
Na taxawaay mag ña, waaye bi ko ñëwee itam tudde leen ko, def ngeen ko ni bis bi seen bisa, ndax loolu la sëriñ bi waxoon. Te itam bi ngeen ñëwee itam gis nañ lu kawe suñu jot. Kon ñu leen di sant, di leen gërëm, di sant mbooleem ñi teew ñëpp, di sant journaliste yi ak ñi nga xamante ni ñoo jàllale kàddu yi ak site internet yi ñëpp, di sant fédération Sahadatul Abrar bi nga xam ne moo lëkkale njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñoom itam teew nañ ànd nañ liggéey bi. Di sant itam waa Sëriñ Xaadim Bara, di sant ñëpp daal, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.